الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء واملأ كيانك.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Ñuy dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ci jëfe ay digleem, bàyyi ay tereem. Mbokk yi, gannaaw lu ñu xam ne islaam, diiney lislaam, système de vie la. Système de vie la, dafa ñëw pour organiser dund doomu aadama yi ci kaw suuf. Mbooleem lu laal seen dund, bàyyiwul dara. Lislaam matale ci lépp. Loolu moo tax jullit bi du dagan ci moom muy bàyyi benn système wala benn civilisation mu koy organiser benn partie ci dundam, beneen partie mu jox ko lislaam. Day jël lépp jox ko lislaam, mu organiser ko léppam, dundam A ba Z, mu door a nekk jullit àqan. Su ko deful, su booba ak njullitam dafay des. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ni: ndax da ngeen di weddi lenn ci téere Yàlla bi, mooy weddi li leen déranger. Gëm lenn ci téere Yàlla bi mooy gëm li leen arrangé. Li la déranger nga weddi ko, li la arrangé nga daal di koy gëm. Mu ne kuy def loolu, sunu borom dina ko mbugal, toroxal ko fii ci aduna gii ngi dund, bu àllaaxiraa Yàlla ñamal ko mbugal moo xam ne mu métti la. Yàlla nee na sàgganeewul li ngeen di def, xam na ko. Borom bi dellu waxaat ne dugg leen ci lislaam ba jeex ci tàkk, udxulu fi silmi kaffa. Borom xam-xam yi ñu ne bu fekkee ne lislaam cercle la, da ngay dugg ci biir cercle bi nga nekk ci biir, wala nga génn ci cercle bi ba jeex ñu xam ne yow duggoo. Waaye munoo ŋarale teg benn tànk ci biir cercle bi, benn tànk ci biti, duggoo génnoo, da ngay dugg mbaa nga génn. Loolu mooy lislaam, léppam ngay jël, munoo jël lenn li rejeté lenn li. Loolu moo tax jullit bi du yell ci moom mukk, moom jullit bi, lu dul mu jël boppam jébbal ko Yàlla ci mbiram yépp, jël boppam jox ko Yàlla ci léppi boppam. Du tànn lii laay jox Yàlla sama mbir, lii dama koy doxalal sama bopp wala leneen moo ma koy organiser. Déedéet. Borom bi subhaanahu wa taala mooy aji sàkk, mooy ki la moom, jox ko sa lépp. Tànk defoo loolu, sa njullite matul. Loolu moo taxoon Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: waxal sama julli, sama rendi, sama mbooleem jaamu Yàlla, sama dund ak sama dee ñeel na Yàlla borom mbindaafoon yi. Te loola jox sama bopp Yàlla, du ma ci sédd kenn, du ma ko ci bokkaale kenn. Loolu la ma Yàlla digal te nangu naa koo jébbal sama bokk, bokk ci ñi njëkk a jébbal sama bopp Yàlla. Jullit bi su fekkente ni jël na mbooleemi dundam jébbal ko Yàlla, jox ko Yàlla mu organiser ko ko, jox ko diine mu organiser ko ko, dafay noppalu. Parce que diine l'islam dalaa organiser sa lekk, sa naan, sa solin, sa foo, sa kaf, sa nooy, sa liggéey, sa wàllu sëy, sa wàllu am doom, sa wàllu sa doom noo koy yare, bàyyiwul dara. Loolu moo tax jullit bi su jëlee boppam delloo ko ci diineem, delloo ko ci Yàlla, lépp lu muy def ci mbiru dundam, donte sax léeg-léeg mbirum aada la, mën na caa jaamu Yàlla, jëlee ci tuyaaba. Loolu moo tax su fekkee daf caa jublu Yàlla subhaanahu wa taala ak sàkku ci ngërmandeem, liggéey bi muy def pour dundal njabootam, pour am koom gu mu dundee, pour du yelwaan, pour du ñàkk, su ci yéenee Yàlla, yéene ci jaamu Yàlla, sàkku ci ngërmande Yàlla, liggéey bi day mujj soppeeku doon ibaada, day mujj soppeeku doon jaamu Yàlla. Muy am ci liggéey bi dara, di ci faj soxlaam, di ci am tuyaaba. Loolu dara daaxu ko. Loolu lislaam rek moom moo ko mën. Lekk geeg naan gi même chose. Bu ci jubloo jaamu Yàlla, jublu ci am ci ngërmaande Yàlla, fexe ba li muy am ci liggéey mu lew ko, li muy naan mu lew ko, li muy sol mu lew ko, du ci yoreel kenn ak jublu ci Yàlla fay ko ci, su boobaa dana ci am tuyaaba ba pare dana ci am li nga xam ne mooy lekkam, naanam ak yeneenam. Bànneex bi dana fi nekk, waaye tuyaaba gi dana fi nekk. Mbokk mi, même nit ki foo gi nga xam ne da koy fo ci foogu sharia daganal, digganteem ak ay soxnaam, digganteem ak ay njabootam, digganteem ak ay xameem ak i dëkkandoom ak ay àndandoom, ci foogoo xam ne sharia daganal na ko, yoonal na ko, foogoogu mi koy fo, bu ci jubluwaale jaamu ci Yàlla ci foo gi, day am fo daal di libéré bakkanam, libéré esprit am, Esprit ba pare daal di am ko nekk koo xam ni da ciy jële li nga xam ne moom mooy tuyaaba. Naka noonee jàng gi muy jàng, jàng gi muy jàngal doomu aadama yi ci xam-xamu yi nga xam ne sax xam-xamu àdduna la ak yooya. Su boobaa da ciy am xam-xam bi muy jàngale, kam ciy jàngale jëriñu ci, moom mu jëriñuwaat ci ngir ne nafaraat na, waaye da ci am li nga xam ne mooy tuyaaba bu fekkee jub na ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, doomu aadama bi sarax yi muy saraxe, jikko yi baax yi ngay dund di ko comporté woo, te lislaam digal la ko, nga sellal ko te Yàlla rek tax, sori bépp jikko boo xam ne bu bon la, yéene bi nekk roy yonent bi ci jikko yu baax yi, dañu ciy bindal li nga xam ne moom mooy tuyaaba. Loolu moo tax kenn ci chrétien yi musoon wax Salmaanul Farisi ne ko: yéemu naa ci seen yonent bi, yonent boo xam ni da leen a jàngal a jàngal ba jàngal leen tegginu dem àll, tegginu dem àll, dem toilette, nooy duge, nooy demee ci toilette, ban tànk ngay jiital, noo fay toogee, ak looy wax booy dugg, ak nooy génnee, ak booy génn looy wax. Teggin yooye ku leen ko jàngal, mu ne yéemu naa ci yonent boobu. Waaye dépassé na foofu, yemul foofu rek. Loolu moo tax lii bu amee lu muy tegtale mooy dafay tegtale li nga xam ne mooy lislaam diine ju général la. Du diine ju ñuy tënk ci jàkka, tënk ko ci daara, jàng Alxuraan, déedéet. Islam système de vie la, nizaamu xayaatin la. Dafa nekk loo xam dafa ñëw pour organiser dundu doomu aadama yi. Loolu moo tax bàyyiwul benn domaine ci domaine yi. Te suñu borom waxoon na ni bàyyiwuñ dara ci téere bi, lu ngeen soxla mu mën leen jëriñ ci aduna ak alaxira, dul ne man Yàlla indi naa ko, détaillé naa ko, faram-fàcce naa ko. Soit ma détaillé ko, faram-fàcce ko ci Alxuraan, soit ma détaillé ko, faram-fàcce ko ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, diine ju màgg lañ yor, nañ ko fonk. Ci lislaam, booy jàng ci téere fiq yi, ci teggiinu faj aajo kese, faj aajo ay teggiinam am na 14 teggiin ci faj aajo kese. Waaw, bu fekkee ne loola diina ju jox faj aajo ay teggiin ba wutal ko 14 teggiin, te ñun ñu jàppee faj aajo lu tuuti, lu doyee di, lu suufee. Léegi boo demee ci mbir yu rëy yi nag, mbirum pas-pas kon fu mu koy jox, mbirum ibaadaat, jaamu Yàlla, mbirum jikko, mbirum jëflante sa diggante ak doomu aadama yi, comportement bi ak relation bi naka la war a demee, loola kon naka la ko lislaam di organiser, day nekk lu rëy. Mbokk yi, lislaam boo ko jëlee ci côté économie, dimbalante la wax, solidarité. Ñi nekk ci kaw, Yàlla may leen, ñu dimbale ñi nekk ci suuf, di leen gestu, di leen gestu, di leen dimbali. Dimbali yooyu nekk ñaar: dimbali goo xam ne farata la, nit ki amu ci choix, mooy génnee azaka gi war, nga xam ne sarax bu war la, borom alal ji génnee ko jox ko ki ñàkk. Tant que joxu ko ko, àq bu tege ci kawam la, dana ko layoog borom bi subhanahu wa taala, layoog ko miskin yi, parce que seen moomeel la, ñoo ko moom. Su ko defee, beneen bi mooy sarax yi nga xam ne mooy coobarewu di ko def ci ay ndimbal ak ay maye ak xettali koo xam ni moom moo ko tane. Ak yeneen façon yi nga xam ne lislaam indi na ko ci ay buntu ndimbal ak dimbali koo xam ni ku ñàkk la, ku néew doole, te Yàlla rek tax. Lislaam moytulooñu ci wàllu économie, moytulooñu bépp façon amin ci alal boo xam ni daganul, dafa araam, Yàlla yoonalu ko, lu demee ni riba ak yu mel ni moom, ak jël am marchandise aaki moo ko tëdd ci xaar ba mu jafe nga génnee ko di ko jaay ci prix bu cher, di ci mbugal doomu aadama yi, nga xam ni ku mu neex ku mu naqari foog nga jënd parce que aajo la. Lislaam indil ñu yoon yi nga xam ni ci ngay amee bénéfice, mu nekk loo xam ne lu dagan la, ak jëflante jullit bi ci digganteem ak ñi nga xam ni daf leen di jaay marchandise, sori ci lépp loo xam ne dafay indi lënt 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 boo xam ne bu xaram la. Ci wàllu njaboot, wàllu famille ak ménage, l'islam indi ñu ay fondamentaux yoo xam ni buñ ci sukkandikoo suñu dundin day jaar yoon. Naka lañ war a tànnee soxna su baax, naka lañ war a tànnee borom kër. Mu indi ay critères ci soxna su baax, mooy léegoo-leeg dana nekk alal, léegoo-leeg taar bi, léegoo-leeg askan gi ak xeet gi ak fi mu bokk, léegoo-leeg diine gi. Mu ne boo tànnee borom diine, am nga li nga xam ne mooy bénéfice bu mag, parce que taar bi dana dem, alal ji dana dem, xeet askan wi bu fekkee ni moo taxoon nga takk ko te diine nekku fi, su boobaa du amati njëriñ, lépp dafay dem, te diine ji moom mooy des, bal aduna sax dafay dem. Loolu moo tax côté boobu noonu la ko organiser. Mu organiser naka ngay céetalee ci céetin goo xam ni mën na ànd ak fo ak kaf yu dagan, yu baax, yu civilisé, yu sori ay wax yu bon, ay jëf yu bon, ay summeeku, ay kàddu yu bon, ay déranger ay dëkkandoo ak say mbokki jullit. Ba nga xam ni lislaam dem na ba pour jabar bañ a tooñ jëkkëram, jëkkër bañ a tooñ soxnaam, mu teg kenn ku nekk lan mooy say droit ak lan mooy say devoir, lan nga war a def ak boo ko defee lan moo la ci war a fekk, lan nga war ta def ak boo ko defee lan moo la ci war a fekk. Moo xam yow ko góor ki la, moo xam yow ko jigéen ki la. Yemu fa, mu organiser ñu ñaari way dencante yooyu ginnaaw bi ñu fasee sëy bi, Suñuy wut njaboot, teggin yañ ko war a wutee pour xale bi mucc ayib, seytaane du ko dominer, Yàlla def ci moom barke, mu judd ci ni mu war a juddoo, suñu borom daal di koy aar, daal di koy sàmm. Yemul foofu, mu dem a dem ba xale bi su màggee, bàyyeewu la yow ngay xalaat naka nga koy yere, di toog di xalaat ak di créer naka nga yeree sa doom. Wax na la nan nga yeree sa doom, yarin boo xam ne bu baax la ci sa wàllu diine, ba xale bi boo amul ci moom lu sedd sa xol 100%, di nga am lu sedd sa xol lu gën a bëri ci moom. Waaye nit mën na matul, mën naa bañ a matale jikko yëpp, waaye li gën a bëri ci li nga doon ragal ci moom mën naa teggeeku. Mu nekk koo xam day am jikko yu kawe, bu dee góor mu góore, bu dee jigéen mu jigéene. Lislaam leeral yoon yi nga xam ni suñ ci jaaree yar njaboot gi, su boobaa suñu boroom dina kontaan ci yar gi ñu yar, gi ñu yar njaboot gi, parce que dañuy taxaw ëllëg mu laaj ñu nu ñu yare woon suñu njaboot. Njaboot gi dinañ kontaan ci ñun leen yare buñ taxawee ëllëg ci kanamu Yàlla, xam ne waajur bi defoon na devoir am digganteem ak moom, sànkul li nga xam ne mooy tarbiyaam, sànkul li nga xam ne mooy yaram. Mbokk yi, lislaam yemul foofu te ñun ñu organiser li nga xam ne mooy suñu dund. Mu dem a dem ba xale bi su juddoo ñu war ko tudd, mu organiser loolu. Dema dem ba xale bi su demee ba war a nekk kilifa, war a majeur, war a nekk mukallaf, ñu war koo bàyyee boppam ginnaaw bi ñu ko yeree, mu orienté ko ci ban yoon lay jaar. Loola yemu fa, waaye mu jox kenn ku nekk àq ci doom ji ak ci waajur yi. Mbokk yi, islaam romb na foofu. Dafa ñoo organiser suñu dund ba organiser ñu naka la ñuy jëflanteeg nit ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ban relation lañ war a am ak ñoom, fan lañ war a yem ak ñoom, ci wàllu jënd ak jaay, ci wàllu lekk ak naan, ci wàllu sëy, ci wàllu takkante, ci wàllu jëflante yépp, mu limité fi nga xam ne fa lañ war a yem ak ñoom, ba ñun duñ loru ci suñu diine, waaye ñoom àq yi ñu war a am ci ñoom dinañ ko am, ñun àq yi ñu war a am ci ñoom ñun dinañ jël suñuy àq, te kenn du tooñ moroomam. Mu dema dem ba wax ñu ñooñu nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, bu fekkee dañuy dund ci suñ biir suuf, muy suufu lislaam, yan àq moo war ci ñoom ñu def ko, buñ ko deful lan moo war ci ñun ñu def ko jëmale ci ñoom. Mbokk yi, lislaam yemul foofu. Boo ñëwee ci côté politique, côté doxaliinu àdduna ak nu ñuy yoree réew ak nu ñuy jiiteew askan, lislaam indi li nga xam ne mooy devoir ñi jiite ak devoir ñi ñu jiite, devoiru réew yi diggante réew ak réew ak seeni relation, naka lañ koy organiser. Loola lislaam daal di ci ñëw, waaye mu wone ni yoonal ak atte jaam yi bañ mën a dund dundin goo xam ne gu dal la, loolu Yàlla rek moom moo am sañ-sañ bi. Yàlla moo bind ay jaamam, moo bind adunaam, moo sàkk doomu aadama yi, moo leen moom. Doomu aadama yi, li tax ñu mën a maandu, li tax seen dund baax, li tax ñu mu jub, li tax ñu dund ci fierté, seen moroomu doomu aadama mu leen tegal loi yooyu. Waaye loi yooyu ci Yàlla la mën a bàyyeekoo pour dund gi mën a jaar yoon. Suñu borom tër loi yooyu ci mboolem côté suñu dund yëpp luñ ci soxla, mu daal di ko fay teg, muy wañe ne loola buñ ci jaaree ci la ñuy am tedd nga àdduna, waaye suñ ko wàccee suñ dund dafay nekk dund gu métti. Ndax moom mooy Yàlla, mooy ki sàkk, te ki sàkk moo gën a xam, te mooy ki ñewent, moom mooy borom kumpa. Lislaam leeral, mbokk yi, ne suñu dund gi li nga xam ne mooy wàllu parparlo, fanatisme, wàllu boddi konte ci wàllu xeet, ci wàllu askan, ci wàllu couleur, ci wàllu ay sant, ci wàllu ay dëkk, ci wàllu ay làkk, amu fi place. Te bokkul ci mbirum jullit, bokkul ci jikko jullit, bokkul ci melokaanam. Mandarga ak mesure ak nattukaay bi ñuy nattee nit ku baax mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Na yor couleur bu ko neex, na dëkk dëkk bu ko neex, na yor sant bu ko neex, na yor làkk bu ko neex, na mel nu ko neex. Maadaama ku jullit la, ku ragal Yàlla la, ku tënku ci diine lislaam la, kooku dafa am àq ci ñun. Bal bu fekkoon sax nekkul jullit waaye doomu aadama la, kooku dafa am àq. Maadaama doomu aadama la, l'islam du xool couleur am, du ko classé ci couleur wala ci làkk, da koy classé en tant que doomu aadama. Suñu jëflanteeg moom, suñu digganteeg moom dafay tënku ci diggante nit ak nit. Foofu rek la koy xoole. Loolu moo tax suñu borom wax ni ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Suñu borom ku xam la, waaye borom kumpa la. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci wàllu boddi konte, ci wàllu xeet ak askan ak yu demee noona ak i làkk ak i réew, mu ne bàyyi leen ko, da'uha fa innaha muntina. Sori leen ko, lu salte la, sori leen ko, lu seexlu la, sori leen ko, lu bon la. Day taal réew, day taal ab société, day indi mbañante ak noonoo ak rayante diggante askan yi, day tuur ay deret, day yàq ay liggéey, day toj ay dëkk. Nañ ko sori. Moo tax réew yi buñ tënk woon ci njàngale lislaam, jafe-jafe yooyu daañ ci mucc, parce que solutionné na ko yàgg na. Mbokk yi, liy dolli suñu certitude ak li ñuy dolli ci doyloo suñu diine ak gën ñoo convaincre ne l'islam diina ju général la, ju organiser suñ dund la, soxlawuñ leneen di ko wuti feneen, Mooy mboolem diine yi fi nekk, mboolem jàngale yi fi nekk, mboolem civilisation yi fi nekk, dañoo échec ci liñ tëraloon doomu aadama yi ñu war ci jaar, échec nañ ci. Boo ci topp rek tey dafa gag, dafa gag ci làmbatu ak tâtonnement ci lañ nekk. Lépp luñ tëral, bu subaa ñu weddi seen bopp, buñ digalee dara, bu subaa mu am contradiction. Lan moo tax? Mooy ci ay xelu doomu aadama lay sukkandiku, te xelu doomu aadama matul. Lay jóge ci borom bi mooy li mat, mooy ki nga xam ne mooy borom xel mi, mu Yàlla subhanahu wa taala. Lay jóge ci moom mooy li mat. Loolu moo tax mboolem organisation yi àdduna bu jógewul ci lislaam, lu ñu teg ci wàllu dundin échec na. Boo xoolee li ñu indiloon ci modèle économique bu nekk, gis nañ ko, bu libéralisme, bu socialisme, bu capitalisme, bu ne gis nañ ko ci àdduna ak façon bu nekk. Gis nañ théorie philosophe bu nekk, théorie sociologue bu nekk, théorie psychologue bu nekk, gis nañ ko, façon théorie yi ne gis nañ ko, yëpp tëdd na ci suuf, yëpp échec na. Benn jëmalewul àdduna kanam. Lim fi indi mooy rayante, dëkk bu am doole not dëkk bi néew doole, ku ëpp armement di xuuxal sa moroom, ku am économie ci réew yu mag yi yor sa économie tëdd ci réew bu tuuti ba économie bu tuuti ba mu yor nga bëgg kaa yootu tëddaat ci encore. Système boobu rek lañ fi gis, gis ñu fi leneen. Loolu du njàngaleem l'islam, mais njàngale système yi fi nekk la, te njàngale yooyu moo taal aduna, moo yàq aduna. Loolu moo tax seen système yi doxul. Boo jëlee la ñu indil ci wàllu économie, mooy riba gu tasaaroo ak am koom téye ko di yootu beneen koomu jàmbur, loolu lañ fi gis. Boo leen jëlee ci wàllu armement, mooy defar ay armes yuy tukkal aduna, arme yuy tukkal aduna. Boo leen jëlee ci wàllu jikko, monte gu tasaaroo, bew bew ak weddi Yàlla ak jaay doole gu tasaaroo ak ñàkk kersa, moom lañ ciy gis. Boo leen jëlee ci wàllu diine, dàq ak ngëm Yàlla, sorile diine ak dundu société yi ak tàqale nit ñi ak seeni diine. Kon ci gàttal, suñ doon wax ni l'islam moom dong mooy li valable, li crédible pour organiser li nga xam ne mooy dund doomu aadama yi, seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg seen biir ñoom, ba kenn du tooñ kenn, kenn ku nekk jël àq ga mu war a jël te du yëg ne man sama àq nangu nañ ko. L'islam moo mën a organiser diggante doomu aadama yi, seen dundin, seen wàllu société, diggante réew yi, état ak état yi, seen organisation, ba kenn du tooñ kenn, mu tege ci yoon, kenn du jël àqu kenn. L'islam moom moo ko mën. Mbokk yi, kon loolu bu leeree, mooy sunu boroom l'islam la gërëm muy diine. Ni mu gërëmee l'islam muy diine, ci généralité ba la ko gërëm, mooy dafa gërëm pas-pasu l'islam, gërëm jaamu Yàlla l'islam, gërëm jikkoy l'islam, gërëm jëflantey l'islam yépp, mu nekk lu général. Kon Yàlla loolu la ñu gërëmal, nañ ko gërëm. Dundu aduna gi, théoricien boo fi indi, borom xam-xamu science boo fi indi, invité ko ci plateau, mu toog di wax problème yi ñuy dund, muy indi ay solution, di tudd ay théorie diw, théorie diw, théorie diw mooy solution. Wallahi di solution. Day yàq wax, yàq énergie, jël ab temps ci plateau, fekk waxu fa dara, jàpp ne wax na dara, waxu fa dara. Li mu wax, ay junniy moromam toogoon nañ ko wax ko ne mooy solution, te du solution, te ba tey du solution. Problème yi ñuy dund ci àdduna mi ngi gën a tasaaroo, àdduna mi ngi tàkk, fu ne ngi jëx-jëxi, problème yu bés bu nekk boo xëyee réew yaa ngi tàkk, jafe-jafe ngi am ci côté économie, ci côté jikko, ci côté jëflante, côté boo jël. Mel ni àdduna day waaj a tàggatoo. Nit ñi li leen ciy jële moo ñu delluwaat ci njàngale borom bi subhaanahu wa taala. Tey da ngay gis sax réew yu mag a mag yi, buñ jàqee ba jàq tey, seeni kilifa dañuy delluwaat seen diine di ko tiitaroo, wane ne diine mooy solution. Dëgg la, diine mooy solution, waaye ban diine? Mooy diine lislaam. Li moo tax borom bi mu ni ku sàkku beneen diine bu dul lislaam, suñu borom du la nangul fii ci àdduna li nga ci def, bu àllaaxiraa nga bokk ci way perte yi. Mbokk yi, suñu borom matal na diine yi, tëj na buntu yonent yi, waaye tëj na njàngale yonent yi, tëjee na ko li nga xam ne mooy njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, keroog bi mu waxee ni bis ni ki tey matalal naa leen seen diine, gërëmal naa leen lislaam mu doon seen diine, mooy xéewal gi nga xam ne matal naa ko ci yéen. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha. Allahumma inna nas'aluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح.
هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها، واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية.